Ñi ma amul morom moom Yàlla mi ma moom loolu du jeex mukk ala tax moom muy aj ñeewantu ji, parce que ñeewantu ma tax mu moom loo ko Sëñ Tuubaa. Naajaanee diyante nag man alwaaxidu Yàlla muy aji wéet ji fii saati ci biir jëmmam ja, wa fil wasfi ak melom wa, wal fixli ak jëfam ja, la muqawi fi ci lu genn ak ragal. Allahu akbar. Nee na Yàlla wan na ma jëmmi boppam ja ma ciy diyanteeg moom ci biir jëmmam ja ak melo wa am mel ak na muy jëfee yépp ma di ci diyanteeg moom. Ba tey wax ju kawe kawe la, ay wax la yoo xam ne ba tey booba ñëwagut di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booba wax yi saa bu koy waxee rek wax yu yàgg lay wax, yoo xam ne du waxi suuf, waxi suuf loolu diggam ak Yàlla la woon, diggam ak Yàlla woon. Booba fekk na yonent bi sàkkoogu ko ci Yàlla mu wàcc suuf di liggéeyal yonent bi. Boobu la diyanteeg Yàlla ci melom ba, ci jëmmam ja ak jëfam ja. Te kon mu ne nga xam ne bu ñu ko doon fiire rek tabarkallah. Ajaaniya diyante naa man alwaaxidu Yàlla muy aji wét fii saati ca biir jëmmam ja la diyanteeg man. Ñaar ci biir jëmmam ja la ma dugal may diyanteeg moom, wa fil wasfi ak ca melom ba, wal fii la ak jëfam ja. Nga lii mooy Yàlla, jëmmam ja ak melom ja ak jëfinam, kenn du ko ci fekk nag, ndax Yàlla mooy ku fi jiitu te amul fu mu tàmbale, du am yemukaay mukk, mooy ku wét ci melo, wét ci jëm, wét ci jëf. Ne nag bi mu wéetee ci melo, wét ci jëm, wét ci jëf, daf maa dugal ca biir melom ba ak jëfam ja ak jëmmam ja may diyanteeg moom. Nga kuy diyanteeg Yàlla ci biir jëmmam ak melom ak jëfam dëgg dëgg nag mu xawif waroon na laa dal. Sëñ bi kamal la. Moo tax mu ne du ma tiit mukk, du ma tiit mukk. Boo disoon rek Yàlla bu la feeñoon lennam rek, leeram rek nga tiit. Xoolal Moussa rek, ak leer rek moo koof doj yi, doj yi daal di def dóom, moo ko rub, moom mu daana xëm te leer ak Yàlla. Bu jàkkaarloo jëm ko, bu jàkkaarloo jëm Yàlla ji kaa kon day seey, du nekk ci nit. Yaskuru dana sant rabbal alamina Yàlla muy borom bi defi kulli sama lépp. Surtout mujj naa xabdan di jàmm boo xamee ne lam akun déet may nekk bi kalli di aji tegee ci aw sangam. Ne danaa sant Yàlla muy borom bi fi te sama lépp koy sant, lépp lu bokk ci man ñi koy askanale Sëñ Tuubaa rek day sant Yàlla. Waaye nee ne mujj naa doon jaam boo xamee ne bu ma tegee ko ci Yàlla rek Yàlla di ma jëriñ ma bañ koo jaamu. Ba alquraanu ko lépp. Daraba llaahu masalan rajulayni ahaduhuma abkumu laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin hal yastawi huwa man yaamuru bil adli wa huwa ala siraatin mustaqim. Loolu aw léeb la. Bu doon misaal daal ci waxi olof nga mën koo dégg, Yàlla dane ndax ñaar ñi yemoo nañ ko boo xamee ne ko njaate gi nag xëyal yooni sàngam mu dem, bu ñëwee njaate gi jox ko añ. Ndax bokk naa surgo boo xamee ne njaate gi moo koy jox xañ ak reer ak naan, te bu ne ko demal xëy yooni sàngam mu bañ. Alquran ne loolu bokkuñ. Ku njëkk ki moo gën ki nga xam ne njaate gi koy liggéeyloo di ko jox xañ. Nag moom man nga koo jox xañ waaye boo ko liggéeyloo mu bañ. Kon kii moo nekk ci njub. Xam ne njaate gi da koy bol di jox xañ di ko liggéeyloo muy liggéey. Ne am na ci jaam ñoo xamee ne noonu lañ mel, ba ci nit ñi sax noonu lañ mel. Ñoo xam ne Yàlla di jox lekk ak naan waaye mënuñ laa liggéeyal dara. Ñoo xam ne ñëpp ñëpp sax Yàlla leen di jox lekk. Gis nga fu ni nii Yàlla mu ngi leen di jox lekk te duñ jaaral bi ko di ko sant ca lekk googu muy jaamu ko. Am na ci jaam ña laka dahra yaa baqi bila miriyatin kulli walastu alal mawla bi xam bi xabil këlli. Jàngoon nañ ko ci midaad yi ne nekkuma jaam boo xam ne ku dese di la. Nee na loolu nag Sëñ Tuubaa ne jaam bu dese di rek koy def. Yàlla xéewal yi nekk ci wut yépp moo la ko jox, soxlawut ko, ñëwut ko dara, du lekk du naan du def dara. Yàlla mu jox la ay xéewalam nga waroon a wëlbatiku sante ko, noppi nag ay dem di ko faye moo Yàlla. Lu ci yar musal. Kon wa surtout mujj naa ab dan di jaam boo xamee ne akun déet may nekk moom jaam boobu bi këli di aji tegee ci aw sangam. Nafa ani jëriñ na ma rabul araadi boroom suufi juróom-ñaar wa sama ak asamaan yi bi madaratin ci lurul benn xeeti lor bi ma ànd ko la nga xamee ne xas sama sidd na ko lii ñeel ma. Ne Yàlla mi moom suufi juróom-ñaar ak asamaan yi jëriñ na ma. Nga Yàlla moom moom asamaan yi juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, moom njëriñ yi. Njëriñ yi nekk ci diggante asamaan suuf yépp moo leen moom. Nag moo tax mu ne Yàlla mi moom suufi juróom-ñaar moom asamaani juróom-ñaar jëriñ na ma benn xeetu lor, mooy dootuma lortu mukk, ndax lor gu ne lay safaana mooy njëriñ. Ku amul njëriñ yaa ngi ci lor, ku amul lor yaa ngi ci njëriñ. Boroom nag danoosal na ko lépp luy lor, waaye nag joxale na ko lépp lu mu ko sédd ci diggante asamaan ak asamaan, nag ba diggante asamaan ak suuf ba àllaaxira, lépp lu ko suñ borom sédd dajeeg nag moom, jonoog nag moom, wóor na ko ni lii dana ci jot. Bu goog nafa ani rëbbul araadi wa sama bila madaratin bi ma lii xasama. Xasida goog ba tey foofu la yem. Jaalani Yàlla nag ma defal yow Yàlla haataynil xasiidatayni ci ñaari xasiida yii xaba muy gën kaa sopp ilaa jundihi jëmee ci Soldaaram ya alxaalibiina ña da way not ilaa hisbi ak jëm ca kuréelam ba almuflihiina ña da way texe. Min kasiirin ci ñu bari min mahbubaatim ci way bàyyi ko ci way sopp seen. Yaa sallabin ci lur ak rinki muy ak nanguwaat ak jëlaat. Ba dan foofu Yàlla na ko Yàlla def. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindeef yi. Na sun borom maa ngi koy ñaan mu defal ma ñaari xasida yi ñu génnee nii. Malaakaam yi nga xam ne mooy jundullahul xaaliboona. Alquran di wax na wa inna jundana lahumul xaaliboona, maanaam daal day firndeel rek lépp lu Yàlla sàkk li ci ëpp kàttan ëpp ci doole malaaka. Inna jundana lahumul xaaliboona ñoo tudd jundullahil xaaliboona, mooy malaaka Yàlla ñi nga xam ne ñoo noot lépp lu Yàlla sàkk. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma ñaari xasida yi bokk ci xasida yi nga xam ne ñoom la malaayka yi gën a bëgg. Nga xam ne ñaari xasida yi boo xooloon xasida yëpp malaaka yi ñoom lañ gën a bëgg, kuréelum bu texe ba ñoom lañ gën a bëgg, ak mboolem ku sopp malaayka yi sopp kuréelum bu texe ba. Bu ne almuflihiina nag mooy yonente ya, bu ne xaalibiina mooy malaayka ya. Ne min mahbubaatihim nag mooy aqtaab ya ñi leen sopp ñëpp, taabiin ne saxaaba yeeg yonente bi ñëpp ñi leen sopp ñëpp ci lañ bokk, min mahbubaatihim. Almuflihiin nag mooy yonente yi ci boppam te yonente bi jiiti leen. Bu ne min mahbubaatihim mooy képp ku sopp yonente yi sopp malaayka yi rek ca nga bokk. Daal ñaari xasida yi na doon ñaari xasida yoo xamee ne la malaayka yi gën a bëgg, yonente yi gën koo bëgg, te képp ku leen bëgg itam ba tey doon xasida yi gën a bëgg ci mboolem xasida yi. Loolu bu ko Yàlla defee bu mu ko rinkiwaat di ko nanguwaat mukk na amee nii. Àlla ni maa ngi la ñaan nga defal ma yow Yàlla bi haataynil xasidatayni ñaari xasida yi ahaba muy gën kaa sopp ilaa jundihi jëmee ci soldaar ya xaale bi na ñi da way not ilaa hisbi ak jëm ci sa kuréel ba almuflihina ñi da way texe te mooy yonentu ya min kasiirin ak ko ci ñu bari min mahbubaatihim ci way sopp seen sallabin ci lu ak rinki di ko jëlaat abadan faw. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bindeef yi. Ku ne xam na ne ñaan goo xamee ne suñ borom subhaanahu wa taala nangu na ko bu yàgg, ndax la defal na ko. Man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne laa sarika de xeeti genn aji bokkaale loxoo di la ñeel fil mulku ci sa biir nguur gi. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne loxoo aji nekk la ñeel ko mulku samaawaati nguuruk asamaani juróom-ñaar yi lardi ak suuf yépp. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne xadiirun aji xam kattan nga ala kulli seen ci lépp lëf. Ma saalika loolu sax de bi azizin déet muy aji jafe alalay ci yow Yàlla. Te inna rabbi naka sama borom kat la samihu aji dégg la adduha i ñaan te lum ko ñaan la. Dafa bëgg wax na rek Yàlla dégg na ñaan te lii ñaan la, mooy li wax ne Yàlla na ko defal ñaari xasida yi, mooy kii gën koo bëgg, yonent yi gën koo bëgg ak képp ku leen bëgg bëgg ko. Te buñ ko bëggee mu sax ci seen xol yi, Yàlla dootu ko rinkeewaat di ko jëlee seen xol yi mukk. Mu ne ko ñaan gi dafa am solo, moo tax mu ne ko maa ngi lay ñaan yow muy borom bi def Yàlla nga ma nangu ñaan, nga ma nangul ñaan gi. Moo tax mu setal Yàlla ci gépp manki di ndax yaay ki nga xamee ni di xëyti genn aji bokkaale di la ñeel ci sa biir nguur gi. Yàlla kenn du ko bokkaale ak nguuram, déedéet, dafa wéet moom kenn képp, dafa wéet ci nguuram ga, du bokkaale ak moom ak dara ci biir nguuram ga. Moo ko sàkk te ba muy sàkk lépp lu mu sàkk wóor kenn na ko nii laa koy sàkkee, wóor kenn na ko jàppale ma. Mun ko yow yaay ki nga xam ne yow yaay ki moom nguurug asamaani juróom-ñaar, moom yu suuf yépp. Yow yaay ki nga xamee ne lépp lëf tëlixoo ko, man nga lépp, ndax Yàlla moo sàkk lépp, moo tax mu man lépp. Ku dul Yàlla nag am na loo tëri. Ne ko Yàlla ñaan googu ma ñaan la ko ci ñaari xasida yooyu nga defal ma ko, loolu ko jafewut la yow Yàlla man nga ko, te yow sax de ku dégg ñaan nga. Ba tey Yàlla dégg na ñaan gi rek lu ko bëgg a wax. Tey Yàlla tëliwul dara, kon mën na ko, kon na ko defal. Moo ko ci ay alquran yi, yaa man lahu mulku samaawaati wal ardi yaa man huwa ala kulli shay'in qadirun wa maa zaalika alaa llaahi bi aziizin inna rabbii la samii'u du'aa. Day woon rek Yàlla lottu ci dara, lépp lu mu ko ñaan bu nit ñëpp defe woon sax Yàlla du ko defal, Yàlla moom man na ko ndax du tële. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga amaa yasifuuna wulis lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Mun jàmm alal mursaliina nekk ci mboolem ku Yàlla mosa yónni, walhamdu melu sax dàkk tarafet laahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi def yi. Tudd naa sell ak sama borom di ko sëri lépp lu yellut ci moom luñ koy bokkaale, moom muy borom tedd nga. Maa koy sëri lépp loo xam ne ñi ngi ko koy melal ci ay doom ak i soxna ak i ci aju, te lépp mustahil la ci moom. Mu Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosa yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindeef yi. Xasida googu jeex na, mu tàmbaliwaat geneen xasida gu tudd wa nixma ajrul amilina qaala law haasa waliya. Indi tarjumaan ci njëkk insha Allah, di ci ñaan Yàlla musal ko ci saytaane ak képp kuy mbokk saytaane, te bu ci Yàlla musalee dootul ko xiirtalaat mu ñëw ci kaw mukk.
Onsu danaa muslu billaahi ci kàttanug Yàlla mina seytaane ci seytaane arajiim kadakuñ jam mu li yërmande Yàlla. Maa ngi muslu ci kàttanug Yàlla, ci mbaaxug Yàlla, ci dooleg Yàlla, ci sañ-sañub Yàlla. Muslu Yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne moom Yàlla ci boppam dàq mu sëri yërmandeem. Maa ngi ñaan ci Yàlla mu musal ma min kulli man ci képp koo xamee ne lam yuhibahu bëggulul ma ko lii ñeel ma. Maa ngi koy ñaan mu musal ma min kulli man ci képp koo xamee ne lam yuhibahu mu koy bëggal mukk lii di ko jëmee ci man. Waxat ahaasa nii te musal na ma sax minhu ca moom. Yu solitu te du xirtal say an dara minhu mu bàyyi ko ci seytaane ale di ñëw sama kaw. Ali moo xam fii cëru na wala fil ma ali du caagi ne ëllëg yomal xiyam. Sun borom subhaanahu wa taala maa ngi muslu ci moom musal ma ci seytaane. Képp koo xamee ne moom Yàlla bëggulul ma ko, ku ma bëggulu rek Yàlla maa ngi koy ñaan. Waaw, lépp loo xam ne bëggulul ma ko, koo xam ne bëggulul ma ko rek ñaan naa ko musal ma ci ba kookee duñ dajee mukk. Loolu nag mën naa doon nit, mën naa doon mbokkam seytaane yépp da ciy nekk, ndax kulli man la wax. Képp koo xamee ne Yàlla bëggulul ma ko, loolu nit nga ciy déggee. Min kulli ma ak lépp loo xam ne Yàlla bëggulul ma ko, man moom nit lay nekk. Kulli ma nag mën naa doon lu ne, waaye maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci, te bu ma ci Yàlla musalee dootul ko xettalaat mukk sama kaw muy ñëwaat ci man, moo xam ci àdduna ak àllaaxira. Na wa maa ngi ñaan moom Yàlla musal ma min kulli man ci képp koo xam ne lam yuhibahu bëggulul ma ko lii ñeel ma. Xamee ne bëggul mu doon sama taalibe, seytaane la, bokkum seytaane la, Yàlla maa ngi ñaan di muslu ci kooku Yàlla musal ma ca. Maa ngi ñaan ci Yàlla musal ma min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yuhibahu bëggulul ma ko lii ñeel ma, ak lépp lu ma bëggulu rek bu ñëwee ci man lu yàq lay doon, bu ñëwee ci man lu yàqu la, loolu Yàlla maa ngi ñaan musal ma ci. Wax ahaasani ba yàgg sax mu ne musal na ma minhu ca loolee. Wala yusalitu te du xirtal say an dara minhu di bàyyi ko seytaane ak i mbokkam ya xale sama kaw. Yaa bi musulee ci man lam yuhibuhu lii ak maa lam yuhibuhu lii dootu ko xirtalaa bu ñëw sama kaw mukk, moo xam fil hali fii ci àdduna wala fil maali du caagin ëllëg yomal xel. Ba bind na Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Na kulli man nekku képp koo xamee ne kaana nekkoon na yutu xebu nii di ma sonnal. Iban na ne taa iban aji tub la min itxaabihi bàyyi ko ci sonnal gi ma doon solal iyaaya man Sëñ Tuubaa. Tawajuhin ci lur muy jubluwaat ilay jëm ci man abadan faw. Wa xamituhoo te cant naa ko ci sama xol ci loolu mu defal ma. Kartoo te sant naa ko ci samay cër ci loolu mu defal ma bi xawli ci wax ji nga xam ne wax na ko. Qur'aan tabaaraka moom Yàlla muy aji barkeel ji wa taala tey aji kawe ne wa neex ma amul morom ajrul amilina payoorug way liggéeyal Yàlla ña. Xaa wax ne allahu Yàlla xaasa lii ne wëliya mooy aji méngoo biiri jullit bi. Coy Sëñ Tuubaa bind ci lawhul mahfuus moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe moo dogal bind boo xam ne dootul far, loolu mooy kataba. Képp koo xam ne daf ma doon sonnal fexe ba ñu yóbbu ma ci tukki ba di ma sonnal, bind na ne koo koy deltu na gannaaw, deltu gannaaw. Dafa deltu gannaaw tuub bàyyi ko ci sonnal gi ma doon sonnal. Bi mu tuubee bañ maa sonnalati, ñëwaat ci man mukk di ma sonnalaat. Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko bind ci lawul moo fas ne Sëñ Tuubaa ñi ma doon sonnal ñëpp yóbbuwoon ma ci tukki ba mujj nañ di tuub bàyyi maa sonnal. Waaw, loolu moom ca géej gi rek la ko Yàlla def la tàggatal ko jëmi noonu yëpp bañ mujj sopp ko di ko liggéeyal. Ne dootuñ ma jublu mukk di ma sonnalaat, ndax Yàlla musal na ma ci ñoom. Moo tax sant naa ko sama xol ci loolu mu defal ma, sant ko samay cër ci sababu wax ji mu wax ne wa nixma ajrul amilina. Xam nga moom dafa bokk ci ajrul amilina ñi doon liggéeyal Yàlla ba Yàlla tagg leen ci alquran. Am igib bi muy wax ne in hasa la huwal fawsul asim li misli hasa fal yahmalil amiluuna, waaye wa nixma ajrul amilin ba tey dina sabaro wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Noonu la ko waxee moom Yàlla ci suuratu Ankabut. Ñi nga xamee ne dañuy liggéeyal Yàlla ba xëy wàcc bopp moo leen taggal boppam. Mu jël ba tey wa nixma ajrul amilina ci aw xasida ak xaala law xasa waliya. Ne Yàlla loolu mu defal ma, képp ku ma doon sonnal mujj na tuub bàyyi maa sonnal te dootu jubluwaat ci man mukk. Moo dogal loolu bind ko ci laxul moom fos. Nee na Yàlla sant naa ko loolu sama xol, sant ko samay cër ngir wax ji mu wax ne ma ajrul amilina amul moroom est-ce que pa yoro booy liggéeyal Yàlla ñi. Moo wax ci alquran ne Yàlla de moo wax ci alquran ne ñiy liggéeyal Yàlla fépp fu ñu jàqee rek ba wakiilu ci man rek man Yàlla muñ la leen di noonu yi da teg man Yàlla may kii méngoo seen mbir. Wa nixma ajrul amilin allazina sabaro mooy wa ala rabbihim yatawakkaluun. Bi la waxee ne wa nixma ajrul amilin ba tey loolu la ci teg mooy ñi nga xam ne dañuy muñ di jël seen mbir yëpp di ko wakiil ca Yàlla. Wa nixma amul morom ajrul amilin payooru koy liggéeyal Yàlla ñi. Xaala wax ne allahu Yàlla xaasa lii de moom Yàlla waliye mooy aji méngoo mbiri jullit bi. Léegi noonu la ko tënkee wa nixma ajrul amilin xaala la waxa saa waliya.
Mu ne waajaani jublu na ma ajrul jamiili payorug Yàlla muy aji rafet ji albaaqi tey ku doon ko fee sax te du faatu. Xuudu te dana womata lii jëmee ci man mun yeta subaaqi mbébétug woy jiitu ña. La si njëriñug Yàlla mi nga xamee ne maa xindoo la nekk fa moom laa yen fa du jeex mukk. Ba dara njëkkantu na lii jëm ci man wa maxtaraahu te diit di ko gaar moom Yàlla nafadu ak jeex. Payorug Yàlla muy aji taaru ji ne jëmmi lay jëflanteeg Sëñ Tuubaa di ko jox ay mayam moom Yàlla. La mi fee sax te du faatu nee na payooram jublu na ma, waaye mboolem way jiitu ña moo xam yonent yi ak ku mën a doon la nga doon bébét Yàlla jox na ma ko. Yàlla mi nga xamee ne la nekk fa moom du jeex mukk, nee na ay njëriñam moom Yàlla baagantu na di njëkkantu di ñëw ci man, te nee na Yàlla moom raahu nafadu jeexal pour Yàlla mën ngaa jeexal. Kon dafa bëgg wax na rek ba njëriñu Yàlla di baagantu di ñëw ci moom te Yàlla du jeexal dëgg-dëgg nag. Kon dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa am na lu kenn amul.